كرامتي كتاب من رفعني بي إلى الجنان مصنفاني. كرامتي كتاب من رفعني بي إلى الجنان مصنفاني.
Bu ngeen déggee jànkatu xasida boobu, ñu xam ne bis bu tedd, bis bu màgg, bis bu ñuy waajal, bisub sëriñ mu topp xasida moom la ñuy waajal. Gannaaw buñ ci amee ndigal sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, noo ngi ko koy ñaanal bu baax a baax. Ndigalul sëriñ Ibrahima moom sëriñ Mor Doj, ndigalul ñaari waajuram, ñu ngi leen di ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Mooy soññee bis bi le 26 avril bii la, noo ngi koy waajal bu baax, di ci woo mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di ci woo waa kër Sëriñ Tuubaa ñëpp. Bis bi nag ren la quatrième édition bi, noo ngi koy soññee bu baax, fu waay nekk ñu ngi ci soññ bu baax a baax. Kon ñu jox sëñ Cheikh Ndiaye moom sëriñ Cheikh Abdou Razakh, njiital Nooru Daara ni, bu ko defee mu wax ci jànkatu xasida yi, su ko defee ñu doo jox sëriñ Mod sëriñ imam, su ko defee ñu doog a ñëwaat. Bisimilah.
Woote bu rëy bii ñu woote di ko defee Touba Ndindi ci njiital sëñ Modou Top xasida, di jànkatu xasida nekk ci Touba Ndindi, di fa sant Serigne Touba. Ren muy ñeenteel bi yoon moo koy woote fii ci Touba Ndindi, quartier bi ñuy wax Nuuru Daarayni. Ginnaaw Yàlla dogalee di ko sant bu wér ci fekkee gi ñu fekkee. Ginnaaw loolu mi ngi woo bépp mbokk jàngkat bi nekk ci dëkk bi, leen ci woo ci njiital Serigne Khadim Gueye jëwriñ moom Sëñ Mbàkke Soxna Lo. Ñu ngi ko ci woo bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax lii lépp mooma si luy taxawee mooma. Kon ñu ngi ko ci feddali, di ko ci xaar, di ko ñaanal suñu borom dafal ko ci jàmm ak xéwal ak teraanga ba mu fekkee bis bi ci jàmm, ñu defee ko sant sëriñ bi ak sëriñ Mbay Loo Jàng bi nga xam ne ku wax sëñ Modou ni nga ko tudd xaritama, te loolu ñu leer na ñëpp, ndax daaw gis nañ nañ ci taxawee. Kon ñu ngi ci woo ñëpp rek, jànkatu Ndindi yi nga xam ne moom la bokkal Ndindi itam, bàyyiwuñu kenn, ndax dañuy bañ a lim, suñu limee tax doo jum waaye da nga dul matal. Kon loolu rek la, ñu ngi ci woo jànkat yëpp, mbokki soxna yi koñ bi yëpp, waa Nooru Daara ni sama tur, maa ngi ci woo ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu soññi mbokki soxna yi nga xam ne ñoom lañ bokkal koñ bi, ci njiital soxna yi nga xam ne ñoom la sëñ Modou bokkal daayira soxna Maam Matim sëñ Fallu. Kon noo ngi soññi soxna yooyu bu baax, bis bi niñ ci daan taxawee ñoo ngi leen ciy soññ ñu taxawee nu ko raw. Ñoo ngi soññi waa Nooru Daara ni, ñoo ngi soññi waa association bi nga xam ne ci njiital sëñ Baba Ndiaye, sëñ Baba Ñaan, sëñ Baba Ñaan ñoo ngi koy soññi bu baax. Ñoom waa asas boobu ñoom ñu pëseefu lañ, mboolem lañ daan yëngu rek daa ko féete, ñoo ngi ciy soññ bu baax. Suñ ci eggee ak jàmm ñu taxaw comme noona. Bu ko defee di soññi waa Nooru Daara ni ci njiital Serigne Cheikh Ndiaye, ñoo ngi leen ciy soññ bu baax. Bis bi seen bisa, ndax mu mel ne sëñ Mour lañ àndal di liggéey jumaa ji nga xam ne ku ne xam na ne misaal la, mandarga mu rëy ci Ndindi. Ndax boo duggee Nooru Daara ni rek, boo duggee Ndindi rek da ngay saa di daa di seen soror ya. Mu mel ne pas-pas lañ ko taxawale ci njiital Serigne Cheikh. Kon noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool téwér Ndiaye.
Jur di sant Cheikh Ibrahima Mbacke mu sëñ Mor Mbacke Doj ak njaboot ak sëñ Mor Mbacke Doj yëpp. Bis bi nañ ci am ndigal di ci sant Cheikhul Khadim. Léegi laa jógee ci moom, mu ñaanal ma, rafetlu ko. Maa ngi ci woo mbooleem njaboot ak sëñ Mor Mbacke Doj yëpp, taalibi Cheikhul Khadim rawat na jànkar xasaayid. Waaye maa ngi woo sëriñ Maysa mi nga xam ne dongab Sëñ Ibra Xujj la, di jàmbaar, di murit bu baax. Maa ngi woo Aliou Ndiaye mi nga xam ne fajkatu aajo la, di sama xarit ñu yàgg lool. Waaye di woo Baye Mara mi nga xam ne sama xarit la moom itam, di nit ku baax, di taalibi sëriñ Saliou, bëgg ko lool. Maa ngi woo itam sëriñ Alaaji Toob ci Saalum, ñu gën koo xam ci sëriñ Alaaji Awa Toob, muy koo xam ne ni jàngale alxuraan rek mooy métier, di jàmbaar lool, di sama rak, maa ngi ko ci woo. Waaye di woo soxna Fatou Maysa dëkk fii ci Sora. Waaye maa ngi woo sëñ Ibrahima Guèye di taalibe sëriñ Ibrahima Mbacke mu sëñ Mor Mbacke, dañu bokk sëriñ, muy jàmbaar lool, ku bari jom. Donc ñoo ngi ci woo mbokki taalibe bi yëpp, di ñaan ku fi ñëw Yàlla na sëñ Tuubaa fa saay. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Kon mu mel ne bis baa ngi noonu, bis bi bu ñu xëyee dañ jàng alxuraan, dañ fa wàcce ay kaamil yu bari, jàng def ay bernde, ñaanal ñi nga xamante ni ñooy way dawlu yi.
Suñ borom jéggal leen. Ñi nga xamante ne si ni suñ borom bàyyi ñi ngi fi, suñ borom bàyyi leen fi ba ci kanam. Loolu mooy bis bi. Sunu Yàlla dogalee ñu egg ba ci ngoon gi, ñu def cérémonie bi. Cérémonie bi nag su jàllee, jàngoote xasida yi day tàmbale, comme ni ko Serigne Cheikh Ndiaye waxee, ndax bisub sëñ Modou mel noonu, ndax sëñ Modou dafa taxawee côté yu bari ci koñ bi. Ndax sëñ Modou, da nga naan sëñ Modou Top xasida, da nga ne sëñ Modou Top ma nga ca daara jàngale alxuraan, sëñ Modou Top moo nekk imam. Kon jërëjëf sëñ Modou, gàcce nga laama, bis bi yàlla na la jëkk, yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf, noo ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أنا.